Kon nañuy jàngalaat ndaw ñi sunu histoire ngir ñu koy xam, di gën a farlu ci sunu diine, di bëgg sunuy mag, di ci roy, te fas yéene nekk ay taalibe. Sëñ Amsatu daa tëji léegi lu am solo. Taalibe mooy koo xam ne rien n'est impossible avec son marabout. Saa bu lay sant dara muy impossible ci yow, nekk goo taalibe. Maam Cheikh Ibra Fall 1903 dafa seeti Serigne Touba. Ndànd la jóge, ndànd. Bi muy dem, 100 fasu naaru góor la yóbbu, ko ne ab seexama ci war, 200 góor yàlla topp koy daw. Mu jaar ci péncum Baay Saaw, jóge foofee jubali directement Daarul man naan fekk fa Serigne Touba. Ba mu ñëwee nuyoo ba toog, Serigne Touba dañu ko: Cheikh Ibra, njaboot gi nga yor ci kër gi, soxna yi ñan la? Mu wax ko, mu ne ko: boo demee yeewil ñëpp déglu ma. Wax naa ko fi barki démb, yeewil say soxna ñëpp déglu ma. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko: Mbàkke, noo ko bëggee, bis boo ko bëggee, kañ nga ko bëgg? Mu dem yeewi ñëpp ba diir ba matee, sëñ Bamba woolu ko mu ñëw. Mu ne ko: ña nga yeewi woon laa bëgg léegi nga joxal ma ko say nawle. Mu nangu boole waale ci addiyaam. Sëñ bi ni ko: soxna Fat Fall Wade, demal jox ko maam Cheikh Issa Jenn borom jenn ak lagan. Maam Cheikh Ibra Fall jébbal ko ko, tegaale ca xaalisam. Mu ne ko: soxna Fat Fall Wade, maam Cheikh Issa Jenn. Mu ne ko: waaw Mbàkke. Mu ne ko: soxna Astu Silla. Mu ne ko: waa, demal jox ko sëñ Moodu Farma Fall. Mu def ko. Mu ne ko: soxna Awa Jóob Jaxate, yeewi ko jox ko sa rakk sëñ Saaliw Fall borom Daarul Xafoor. Maam Cheikh ni ko: léegi Mbàkke. Mu ne ko: jëlal soxna Faat Jóob Sayeer mi jur sëñ Mortala Fall, jox ko góor gi Sayid Gay. Mu def ko. Jëlal soxna Xariloo, demal jox ko Cheikh Baara Sarr. Maam Cheikh Fall def ko, toog di déglu ndigal. Moo raw ñëpp loo ci mën a dégg, ndax benn bët la am di ko xoole sëñ Touba, yenn nopp la am di ko dégloo sëriñ Touba. Du calculer murit buy calculer matagoo murit. Dana bàyyi calculer suñu digganteeg sëriñ bi te xam ni sëriñ Touba rek a fi nekk, àdduna ak alaaxira lépp boo ko yore.